Covid 19 bi bàyyiwul benn dëkk, donc menace la si ñëpp encore une fois. Donc transport terrestre yi, transport routier bi, ñun ñëpp xam nañ ne y a une concentration de masse, nit ñi dañ fay booloo bu baax a baax, dañ fay tase. Donc cadre boobu tamit moo tax transporteur Thiès yi jóg taxaw nekk benn, spécialement yuy liggéey ci transport urbain bi, mooy maanaam tata yi. D'accord, ñu jël décision maanaam def lépp li nga xamante ne mën nañ ko pour mën a équiper seen personnel ak passagers yuy utiliser suñuy oto. D'accord, donc voilà, ay passagers yuy utiliser suñuy oto, mooy maanaam jënd équipement nécessaire bi comme ministère de la Santé nu mu ko conseillé, chef de l'État bi nu mu ko buggee. Donc loolu moo tax tey ñu ñëw def réception de équipement yi, maanaam pour mieux franchement participer ci aar population bi.
Tey dañu ñëwoon ak suñu point focal, doon indi suñu contribution ci xeexu coronavirus, parce que xeexu citoyen la, képp kuy citoyen. Ba mu kiiyee ba nëga ni nag, ñoo ngi ci waxtaan ak suñuy président GIE, di ci waxtaan ak ñoom, ñu sant ñu pour ñu évaluer li ñu bëgg a def, yan moyen lay laaj. Bi ñu ko évaluer ba pare démb, woo leen, ñu décaissé ko, jox ñu, ñu def commande produit yi. Produit yi, xam nañ ne dafay manqué fi mu ne nii ci Sénégal yëpp, produit pharmaceutique la, mais fexe nañ ba am ci lu doy loo xamante ne bii dinañ mën a personnel roulant bi, client, personnel d'appui, ñëpp dinañ leen mën a protéger par rapport ak jàngoro ji nga xamante ne bii mooy coronavirus te lëmbee àddina bi. Bien avant corona, nit ñi dañuy dem ak dañuy fay ak beaucoup de difficultés, parce que taux de remboursement bi dafa cher. Léeg-léeg da ngay toog ba kees moom, ku leen xam-xam ñu leen ci jom, xam leen ci bëgg lu baax, da ngay toog ba weer bi dee, sa recette du mat, du mën a fay sa traite, mais da ngay dem seeti sa benn voisin wala sa benn parent mu lebal la, nga compenser, dem fay traite ci sutura. Mais coronavirus nag fi mu ne nii moom kenn mënul, kenn mënuñu ci loolu, kenn xalaatu ci loolu, parce que koo bëgg a daw jëm di nga xam ni yow ak moom yéen a yem. Aussi di lancer appel à monsieur le maire Talla Sylla pour que ñu réseau Tata Thiès, Aftu Thiès, bon, bëgg nañ ko rencontrer boobu ba léegi, mais jafe nañu lool ñu rencontrer ko, wax ñu surtout, wax ko surtout suñuy jafe-jafe ak suñuy problème pour que ñu joggi ci defar Thiès, parce que Thiès suñu Thiès la.
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax. Tey ñaan mu bañ a yem sax ci ñii rek, fépp fu mbooloo di daje rek war na am lu mel nii, parce que lii conséquences yi ci nekk, ñun ñi nekk ci biir dëkk bi di ko dund nii xamaguñu ko. Moo tax toujours li ñuy wax nii, ñuy raxasu, di def sel suñu loxo yi, dañ ko war a dundee bu baax a baax, di ko dundal. Tey war fépp foo xam ne lu mat 30 personnes daje na fa rek, war nañ ko mën a def. Man loolu laa ko gisee, di ci rafetlu ko bu baax a baax, rafetlu naa ko bu baax a baax a baax, di ñaan ñëpp it topp lii ñuy def, clients yi ñu gëm ni lii ñuy def suñu ñun la ñuy aar. Loolu moom maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.